Fekkee ni abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xam yéen a suivre seen chaîne Mounirou TV. Di la bu fekkee ne abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. Bul fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tamit du ci am njariñ la. Tey doo dikkaat ak yéen ci naafile du jour yi. Ñu ne guddi fukkeel ga, ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon, ayaati kursi ak inna anzalnahu yu ci nekk 12 yoon. Ñu ne guddi fukkeel ga, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon, ayaati kursi benn yoon mbokk, ayaati kursi benn yoon, inna anzalnahu 12 yoon. Guddi ñeenteel ga, ku ci julli ñeenti rakka, ayaati kursi benn yoon, inna anzalnahu 12 yoon. Balaa moo jógee fa mu ko doon jullee, dees na ko jéggal bàkkaaram yi njëkk ak yu mujj. Mu ne balaa moo jógee fa mu ko doon jullee, dañ ko jéggal ay bàkkaaram yi njëkk ak yu mujj, te dees na ko bindal tiyaabay 50 nit ñu wàcc, ñu wàcc 50 nit ñu waay dëkkal, ak tuyaabay 50 nit ñu dee ci jihaad. Te danañ ko 50 nit ñu dee ci jihaad. Te balaa moo génn àdduna dana mus danañ ko balaa moo génn àdduna dana mus lu bokk ci gàncaxu àjjana. Te dees na ko ràmmloo 70 nit yoo xamante ne sawara moo leen yàlla woon. Ne guddi fukkeel ga, ku ci julli ñeent rakka, ayaatu kursi yi benn yoon, ina ansalnaahu 12 yoon, balaa moo jóge fa mu ko doon jullee, dana ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Te dees na ko bindal tiyaabay 10 nit ñu wàcc, 10 nit ñu wàcc, 10 nit ñu waay dëkkal, ak tuyaabay 70 nit ñu dee ci jihaad. Te balaa moo génn àdduna dana mos lu bokk ci ñi meññeete àjjana ya. Te dees na ko ramloo 70 nit ñoo xam ne sawara moo leen yàlla woon. Loolu moom lu neex la. Loolu moo nekkoon naafile tey gi, mu nekk fukkeelu fan ba foofu. Kon ñaar yëpp leen foofu vidéo bi ba suba ak jàmm, insha Allahu rabbi. Ñu leen santaat bu baax, di leen gërëmaat. Jërë ngeen jëf.
Bu fekkee ni abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.